أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk xarit yi, mbokk internet yi, mbokk am di jàmm yi, di nuyu ñëpp, di namm ñëpp, di jëkk di baalu xàq bu baax ci gëjante bi, ay yitte jamono rek, ay programme tabaski bi, dem congé, donc déplacement yi, toogul woon benn place. Ñu siy jégalu bu baax a baax a baax a baax. Tamit mu nekkoon tamit benn occasion pour may nit ñi ñu déglu vidéo yi fi jot a jaar en attendant ñu ñëwaat enchaîner. Vraiment di rafetlu taxawaayu ñëpp ci yàkkamti bi nga xam ne yàkkamti woon nañ ñu reprendre daal vidéo yi, wone ko, ñu am ci kontaante lool, di baalu ku nekk àq ci temps bi ñu koy jëlal, di wax ñëpp kullu aamin wa antum bi xayrin, di ñaan Yàlla may ñu fekke ay déwén dëri yu bari bari, nangul ñu suñu bépp jaamu Yàlla, teg ñu ci siraatal mustaqim, teg ñu ci yoon bi nga xam ni xamal nañu ku ci tegu rek di nga dajeeg ngërëmam, incha Allahu rabbi alamin. Di nuyu suñu mbokk góor yi, ñi nga xam ne ñoo tax ñu jóg, ñoo tax ñuy def vidéo yi, di leen si jaajëfal bu baax. Di nuyu tamit mbokk yëpp yi nga xam ne vraiment témoigné nañu seen bëgg ñu def tey benn vidéo boo xam ne dañu ne ñi ko laajtee, ñu ne ñu waxtaan ci maanaam ñi nga xam ne tamit ñu ngi nekk seen soxna waaye présence suñ, maanaam ñi nekk à distance, moodu moodu yi, ñi tukki, ñi nga xam ne nekkuñu ak seen soxna. Parce que nee nañ vidéo yu ñuy def yëpp ñu ngi wax ak mbokk góor ñi, ki nga xam ne mu ngi nekk ak soxnaam ci benn bërëb, nu muy dundee ak moom. Léegi bu fekkente ni ki nga xam ne dafa tukki, nekkut ak soxnaam ay diir, ay at, kooku nan la mën a moom it, ban chance la mën a am pour mën a suuxat amour boobu? Ñu ne ndax ñoom est-ce que dañuy perte li nga xam ne Yàlla digg na ko ci sëy, nga xam ne bànneex xam ne war nañ ko ci am parce que teewuñ? Ñu ne déedéet, ñoom it am na dundin bu ñu war a mën a dundeek seeni soxna ba nga xam ni flamme boobu, affection boobu, maanaam mawaddatan wa rahma bi nga xam ne Borom bi tudd na ko ci Quran, dañ ko mën a dund pleinement, fekk distance bi du ci yàq dara, du ci yàq dara. Day nekk sax au contraire point boo xam ne day gën a neexal seen diggante, dañu gën a juboo, dañu gën a ànd, dañu gën a déggoo. Distance boobu yaa koy jël nga profité aussi nga def ko loo xam ne lu positif la. Nekk ci distance, maanaam moodu moodu, mbaa nga tukki, mbaa nga nekk diir boo xam ne yaa sa soxna newu leen, firiwul ni waroo def dara. Au contraire, yow yaa war a gën a nekk gentleman, yaa war a gën a sonn ki nga xam ne mu ngi soxna, parce que yow da ngay jouer ñaari rôle. Non seulement da ngay jouer rôle jëkkër ba mu plein à distance, ba pare nga jéem a compenser absence boobu noonu, absence bi, ñàkk teew bi, nga yooyu da nga koy jéem a compenser ak ay benn comportement ak ay teggin yu nga xam ni dina oyofal ku jigéen ki, maanaam mu mën a supporter sa ñàkk nekk ak moom. Donc loolu dafa délicat, lu jafe-jafe, lu jafe la, te lu dafa laajte xam-xam bu bari, dafa laajte comportement, laajte teggin, laajte yar, laajte xel mu dal, laajte xalaat, laajte li anglais naan gentleman bu bari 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 pour nga mën a compenser loolu, nga mën a nekk au même point ki nga xam ne mu ngi jekk jabaram guddeeg bëccëg, maanaam du la rawee lu bari, du la rawee lu bari, maanaam du la ëppalee lu bari ci cofeel côté jabaram ak ci noflaay bi nga xam ne Yàlla digg na ko ci biir néegu sëy. Mu war a neex, bu ni ñu koy faral di waxee, mu war a nekk lu positif, mu war a nekk lu nga xam ne nit ki da koy bëgg di dund tout le temps, mais mu bañ a nekk li nga xam ne dañ koy bañ di dégg lu metti mbaa lu ñagas mbaa lu naqari. Loolu bokkul ci sëy. Ku ko ci dugal rek yaa ko ci dugal, mais bokku ci. Yàlla subhanahu wa taala day dugg ci, parce que Yàlla dafa ne sakana la fa indi, maanaam dallu, réconfort, neexaay. Loolu la sëy war a jur, lu war a jur leneen nag. Lu ci mënti nekk leneen, ñun doomu aadama ñoo ko ci créé, ñoo ko ci laxas, mais bokku ci. Ndax jubluwaayu sëy léppam bànneex la, léppam juboo la, léppam déggoo la, léppam fair play la, léppam comportement yu baax la, léppam teggin la, léppam njariñ la, et léppam tamit dal la ak féex, incha Allah rabbil alamin. Donc yow mi nga xam ne da nga nekk à distance, ca njëlbeen nga bi ngay jël sa soxna fekk yéen a nekk fa, ngay commencé liggéey liggéey bi nga xam ni même boo nekkul ak moom, muy sentir sa yar ak sa teggin, muy sentir sa cofeel, loolu bañ a dakk. Loolu nag da nga koy prouver depuis bi nga nekk ak moom. Ki nga xam ne dañu ne yéen nga nekk, nga won ko jikko ju rafet, mu dal, mu doyloo la, wóolu la, kooku même bu nga nekkul da lay doyloo, da lay wóolu, te daf lay bëgg, daf lay namm. Ki nga xam ne boo tukkee sa soxna namm la, kooku moo liggéey, moo wuute ki nga xam ne da nga tukki sa soxna féex.
Mais tukki boobu dafa nekk tey source tolof tolof yu bëri, dafa indi problème yu bëri, parce que góor bi tukki di bëgg a dund comportement ni mu doon dundee ak jabaram, loolu du sotti. De un, ba boo nekk sa jabar sax am na noo warta dundee moom, waxantumaa na nga tukki. Donc dafa laajte tact, laajte effort, laajte intelligence, laajte réflexion bu xóot, ngay toog di xalaat ci noo koy nekkee. Loolu nag, li ñuy wax relation à distance dafa nekk lu compliqué, dafa compliqué te dafa nekk li nga xam ne dañ koy dundal. Maanaam boo ci doolee nag ni mu compliqué noonu nekk distance rek, boo ci doolee donc yeneen yoo xam ne du ay waxtaan yoo xam ne dafa constructif, ay waxtaan yuy tabax lu baax, lu dëgër, donc day dem échec. Bu la si kenn sonal, day dem échec direct. Mbaa bu échec amul tamit, maslaa gaa fay nekk, toog ngir Yàlla maa fay nekk, mais bànneex ba Yàlla dige du fa nekk. Mawaddatan wa rahma, maanaam as sakina boobu Yàlla tudd du fa nekkati, du fa amati, parce que mais muñ fa des, muñ ak ngor. Te loolu Yàlla tegu ko kenn, tegul kenn loo attanul, tegul kenn lu metti. Donc ñun ñooy tegante lu metti. Bu ñu ko jëlee si angle li Yàlla waxee rek, dañu xam ne bu ñu ko basé foofu, maanaam Yàlla def na yow nga tukki, même boo nekk sa jabar, ngay fàttali ko aaya bi Borom bi subhanahu wa taala naan fi mu fi am na fu muy tuddee naan wa min ayaatihi, ba benn instant mu ne li taskunu ilayha. Boo gisee ma jox leen ay soxna, li taskunu ilayha mooy ngeen mën a féexloo si ñoom, ngeen mën a am réconfort auprès d'elle, que vous ayez un réconfort auprès d'elle. Donc loolu nga waxul nga nekk ak moom mbaa nga nekk distance, Yàlla lépp la ëmbaale. Donc wax même boo nekk distance, soxna réconfort la war a doon, waru nekk source de tension, di wootante téléphone, di kiiwante. Non, génn nga gaam bi. Donc tant que yaa ngi tënku ci aaya boobu, xam ne lii moo tax mu jóg rek, am na yoo dul def. Même bu fekkee yaa ngi France, moom mu ngi Dakar, am na yow loolu def. Boo jàppee ni li taskunu ilayha boobu, boo ko gëmee, lan la si ceg wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Loolu nga nekk France ak nga nekk Italie, day continuer. Donc même boo nekkee bitim réew, jàppal ni seen diggante, Yàlla nee na dama fa def, dafa war am cofeel ak yërmande. Tant que cofeel ak yërmande mu ngi am seen diggante, sa waaye tant que yaa ngi am cofeel ci sa soxna, di ko yërëm, foo mënti nekk ci kaw suuf, am na nooy defee ak moom, am na benn takk booy dundee ak moom ba mbëggeelam di gën a yokk ci yow tout le temps. Donc question bi du distance bi, question ba comportement bi nga am à distance boobu nag dafa laajte tamit xam-xam, dafa laajte gëstu. Moo tax tout ça ma naan góor, ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, bu lay day lii day dugg foofu. Góor dafa warul gàtteñlu, dafa war am esprit ouvert, maanaam di gëstu, di xam lan mooy suuxat, lan mooy relation humaine, lan mooy relation conjugale, lan mooy jëkkër. Donc loolu boo ko xamee rek, doo génn circuit boobu. Tant que yaa ngi ci circuit boobu, foo mënti nekk ci àdduna ak foo soxla mënti nekk ci àdduna, yéen a ngi ci circuit boobu, mawaddatan wa rahma day continuer nekk ci yéen. Moo tax Borom bi mu jeexale foofu li qawmin yatafakkaruun. Lii nag ñii xalaat ñoo ko moom. Lu ñu waxaat day ñëwaat, góor bul gàttañ lu, il faut ngay xalaat. Li qawmin yatafakkaruun, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi réfléchir, yéen laay waxal lii de. Donc góor dafa moom réflexion. Nañu bàyyi bëgg lu yomb, bàyyi bëgg lu guus ñu koy waxee, bàyyi bëgg lu facile. Il faut ñuy def effort intellectuel di réfléchir. Yàlla moo digle réfléchir, moo ne ñi man maa ngi wax ñuy réfléchir. Donc réflexion dafa nekk farata ci góor gu nekk. Da nga war réfléchir ci sa relation humaine, na nga koy suuxatee, ni ko Rasul jàngale nga mën cee tegu. Boo jàngul ni ko Rasul jàngale, doo xam. Donc il faut ngay jàng di réfléchir. Nga ba léegi bul génn circuit bi Yàlla ne wa ashiruhunna bil ma'rufi, te ngeen am un comportement de bienfaisance envers elle. Maanaam soxna yi toujours Yàlla ne na nga rafetal si ñoom. Donc nga nekk Amérique, bul nekk fii di rafetal, nga nekk Amérique di def nag surtout noonu, di ñaawal seen diggante. Donc boo nekkee Amérique, nga nekk France, foo mënti nekk ak fu sa jabar mënti nekk, nga tënku ci wa ashiruhunna bil ma'rufi. Am na loo xam ne doo ko def, am na comportement yoo xam ne doo ko def, am na wax yoo xam ne doo ko wax, am na jëf yoo xam ne doo ko def. Donc sa diggante sa jabar toujours day nekk luy rafet. Donc pour ñu dimbale ñi nga xam ne ñu ngi à distance, nañu tënku ci yii aaya yii. Fu ñu mënti nekk rek, tant que ñu ngi jiital lii Yàlla wax rek, incha Allahu rabbi alamin, jàmm rek la ñu am ci seen sëy. Te mawadda li taskunu ilayha boobu da day topp nga am dal bi foo mënti nekk, sa réconfort, sa jabar di la fa fekk, ngay féex, sa xol di neex, donc du am benn stress. Donc ñun lépp mu ngi aju ci ku góor ki, ni muy defee par rapport ak jabaram ak fu mu mënti nekk ci kaw suuf. Ki nga xam ne bu nekk ak jabaram mënul loolu, bu soree du ko mën. Ki nga xam ne bu soree du ko mën, bu ko jegee du ko mën. Donc comportement boo xam ne da nga ko war a taxoo yow góor ngir sa dund, maanaam sëy daal di nekk ni la ko Yàlla bëggalee, maanaam bànneex, maanaam sakana, Bi nga Yàlla nee na li taskunu ilayha boobu nga mën ko dund pleinement. Loolu mooy féexal sa xol, loolu mooy rafetal sa jaamu Yàlla, loolu mooy dal sa xel, même sa tawhid loolu da koy apaiser, da koy mën a garanti. Mu waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne pour ñu tënku toujours ci won la ni distance bi du ci dara, si nit ñi rek la dépendre. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man lam yashkuri naasa laa yashkurillah. Ki nga xam ne doo sant nit ñi, doo sant Yàlla. Nit ñi nag ñooy ñan? Sa jabar si nit ñi la bokk, si ñi njëkk sax la bokk, al aqrabin, si ñi gën a jege la bokk. Donc yow da nga war a njëkk sant sa soxna, sant ko dafiy baax di sant. Même boo nekkee bitim réew, boo ko woowee ngeen wax, mu def dara nga sant ko, mu wax la wax ju rafet nga sant ko, mu toppatoo la sa kër nga sant ko. Bul jàpp ni devoir dafa war a toog sama kër si samay waajur di leen liggéeyal, même bu ko defee da nga ko war di sant. Donc bokk na ci problème yi njëkk indi problème de ñi góor yi dem distance, dañuy dem ba pare garder autorité bi ñu garder woon. Non seulement newuñu fi, mais teg seen jabar loo xam ne attanu ko, wala loo teg ni tegu ba pare dolli ceeg, maanaam di ko jàppee comme lu mu war a def la, sant ci fekk. Sëñ bi, même sa wayjur tey bi la jël defal la, dalaa war a defal, devoir am la, moo la jur, mais da nga koy sant. Yàlla moo ne doo sant nit ñi doo ma sant, donc il faut nga sant nit ñi. Sa papa bu la defal la nga koy sant, dalaa war a defal. Sa papa bu la jëndalee yëre, mais devoir am la, mais da nga ko sant ko, nga sant ko, nga remercier ko. Yàlla neen si nga may sant, boo sant nit ñi doo ma sant. Sa jëkkër bu la defaree sant ko, sa jabar bu la defaree sant ko. Sant boobu góor boo foo mënti nekk rek, jàppal ni donc taxool sant boobu noonu, nga xam ne da nga war a di sant, di sant bu baax. Te distance dafa metti. Gis nga boo bàyyee sa soxna dem, de un dafa am loo ko warloo loo mënatul. Da nga ko war lool mawaddatan, miséricorde, wa rahma, yërmande. Mais boo ko soree, même boo amee loolu, mënatoo ko présenté fu mu nekk nii. Nga amal ko àq maanaam charnel, maanaam li nga xam ne da nga ko war lool ci bànneex, ci sëy proprement dit. Nga dem dis mënoo ko, parce que bu ñu nee takk jabar nekk sa wet moo des. Fooy dem sa jabar da nga ko war a yóbbu, foo nekk mu nekk sa wet, loolu mooy yoon. Mais jamono nag dina indee noo xam ni xëy na jamono dinañu xoj-xoj boo xam ni loolu da daal di antu, am ay urgence yu am wala am ay façon tukkin yoo xam ni amoo moyen yóbbu sa jabar. Loolu nag su ko defee du par force nga koy force ne da ngay toog nga sëy. Moom yow si sa gentleman, ci sa xarañ, ci sa bëgg ko, ci sa yërmande mooy tax mu jaral ko mu toog mu sëy. Mooy li ñu doon wax ci njëlbeen nga. Am na nooy dundee sa soxna, am na bànneex booy dund ak moom, sa waaye loo ko teg rek da koy mën a muñ, ndax fi nga ko féete ci yërmande, fi nga ko féete ci bànneex, day xam ne lii même bu dee lu metti la, du sa coobere. Parce que bis boo jekkoo rek di nga ko defal lu gën si bànneex boobu ngeen dëkk. Te day dem sax ba loolu du ci yëkkati mettit, bànneex la ciy gis. Am na góor yoo xam te buñ tukkee seen jabar yi nekk seen kër waajur góor jëkkër yi, mais bànneex la ñuy sentir tellement que ni seen jëkkër yi dañu nekk ay gentleman, dañu dund sunna, dañu dund li yonent bi teg digganteem ak jabaram, da leen koy jaral. Même buñ leen fay bundu xataal, dañuy yëg bànneex ngir sëyal góor gi nga xam ne vraiment dara manqué wul seen côté, muy côté cofeel, muy côté nekkin, muy côté teggin, muy côté yërmande, muy côté cofeel, muy côté yépp. Góor gi motal na lépp, kooku loo dalee mën a muñal lu bari, mooy li ñu doon wax. Mais da gis góor goo xam ne léegi loolu mënu ci dara, bu tukkee jabaram du ko mënal dara parce que dans sa coono la koy teg. Te distance boobu nga dem yow yaa ko mën a compenser, di ko woote, di ko woo, di ko wax wax yu neex, moytu waxu nit ñi ñi yàq ñuy wax ci moom ngay gëm, di ko mere, doo ko woo ngay woo ñeneen ñu lay wax loo xam ne nekkul sa jabar. Loolu irresponsabilité ak ñàkk fayda mënu kaa romb. Góor yu bari tey loolu tas seen sëy, nekk bitim réew, seeni sœur di leen woo sa jabar def na nangam, mbaa seen yaay di leen woo sa jabar def na nangam. Ñoom it ñàkk fayda, ñàkk fayda boo xam ne amul benn responsabilité, jël toor bi yëpp sans pour autant ñu laaj seen jabar sax lan la, mais ma ñu taf seen jabar, duñ ko woowati, wala bu ñu yónnee xaalis di ko yónnee keneen mu koy jox seen jabar. Loolu tuutal sa jabar ak ñàkk fayda du ko romb. Sa jabar nga mun ko yónnee xaalis direct, yéen ñi loolu sirru la, li nga waral sa jabar kenn waru kaa yëg. Ni nga waree jox di sëy ak moom mu yëg bànneex, yow nga yëg bànneex, li nga ko waraloole loolu si secret, doo woo kenn. Boo koy jox dépense am secret la war a def, waroo ko jaati kenn, nga ko jaare sa sœur mbaa ko jaare sa frère. Pour lan? Loolu bokk na si yi gën a metti jigéen, yi gën a tas sëy, parce que du amati respect, du amati sutura. Ba pare nga boole ko ak bëri commandement de un nekkoo fi, nga war a wax wax ju neex, di ko jéggalu saa su ne nag, ndax àq bu rëy fa bu la ko toppee rek du baax.
Nga moytu li ñu naan rëy. Góor ñi tey dañoo rëy. Maanaam nit ki boo ko bàyyee mu dem distance, da nga ko war a àq boo xam ne da nga ko war di jéggul. Bul tëdd guddi tey woowoo ko ne ko: "Soxna si, maa ngi lay baalu àq si distance bi", ndax àq bu rëy la, da nga ko amee, ndax yaa tukki. Même bu dee jamono moo la ko teg, bul nangu gàddu. Moo tax góor yi waruñu rëy. Modestie dafa baax ci góor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen a ngi jaar si, yéen a ngi romb jaamu Yàlla bi gën a benn jaamu Yàlla bu rëy bu ñu naan suufeel sa bopp. Yéen a ngi jaar, vous passez à côté ci jaamu Yàlla yi gën a bokk la bopp, maanaam bañ a rëy. Góor ñi tey rëy moo leen dugal si lu ne. Ngay war a woo sa jabar ak léegi WhatsApp yi nu mu amee, bul tëdd guddi te déggoo. Boo ko woowee, laaj ko ban problème nga am, bu wax nga ne ko muñal. Bu la nit waxee ci moom lu bon, bu ko déglu, bu ko sax ne nit nee na ma nangam, mel na ni waxuñ la dara, bu ko gëm. Am leen seen secret bopp. Boo waree yónni, yónni ko moom. Boo amee ay courses yooyu dox nga moom na la ko doxal. Maanaam nga présence am mu am utile ci yow, mu sentir ni mu ngi lay njariñ. Mais tukki rek taf sa jabar, góor ñu bëri ñooy tas seen sëy, duñu amati bànneex. Bu ñibbisee sax, bànneex bi mu waroon am duñ ko am. Thème bi dañ ko def ñaari vidéo parce que dafa sensible, dafa sensible. Vidéo bi gudd na, dañ ko yemale fii ba beneen dimanche mbaa beneen occasion ñu continuer ko, parce que góor yu bëri, boo jëlee 100 góor ñu tukki tey, kenn moo ci mën a am bànneex bi nga xam ne war na ko am, parce que kenn mooy xam taxawaayu gentleman, taxawaayu sunna, taxawaayu xam-xam bi nga xam ni mu ngi koy taxaw. 99 yëpp il passe à côté. Moo tax sëyu moodu moodu yëpp di tas. Loolu du hasard, dafa góor ñi xamuñu nu ñu taxawee. Bu ñu jógee ne jigéen ñi ñoo nangutul sëy ak jigéen ñoo bon ak jigéen ñi defuñu dara, góor ñi ñoo cuune seen cuune bopp, ñàkk fayda seen ñàkk fayda bopp, ba bu ñu tukkee nekk façon nekk boo xam ne non seulement ñoom war nañ di baalu àq, war nañ di joxe cadeau, war nañ di yónnee xaalis bu doy, war nañ di neexal, war nañ def lépp, parce que bàyyi nit ki fii dara gënu ko metti. Ba pare, au contraire, au lieu ñoom ñu def li ñu yokk ci seen devoir, ñu yokk ci leneen pour compenser seen absence, mais dañ ci indi naqari deret ak ay commande yoo xam ne moom ñu tas sëy bi, mooy mujj du amati cofeel seen diggante. Moom ñoom it su ko defee ma wadda wa rahma bi Yàlla digg ci sëy duñ ko am. Su ko defee ñuy indi ay yeneen coow yu dul jeex, di tagg fi tagg fële, te duñu mës a génn ci problème. Incha Allah rabbi alamin, suñu beneen vidéo dina ñëwaat fi ñu gën a yaatal point bi, wax taxawaay bi nga xam ne góor bi tukki war na ko taxaw pour mën a maintenir ma wadda wa rahma bi war a am digganteem ak soxnaam, incha Allah rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi tahirin ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.